May laat mu baax mee ngoog, soxna may laat mu Cheikh Abdoul Karim Mbacke, barke Serigne Touba. Du tëdd këram bàyyi ñu ci naaj bi de, mu ngi nii topp waañ bi di séddale ndox. Noonu lay duggee ci tool yi après di séddale ndox mi. Du dem mukk tëdd nelaw di ñu bàyyi ci naaj bi, déedéet. Mu ngeeg ñun rek ci naaj bi. Balay sax yaa jara àndal de Mbacke, yaa jara àndal Mbacke, yàgg fi te wér. Yaa jara àndal di dem, yaa jara fekk sa kër Mbacke, yàgg fi te wér. Jërëjëf balay sa, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf Mbacke.
Ay at yu bari Mbacke.
Yàgg fi te wér.
Dee ñu ko jox rek, dee ñu ko jox rek, dee ñu ko jox rek.
Waaw waaw.
Yaa ñu ko joxoon daaw, joxaat ñu ko ren, dee ñu ko jox rek.
Barke Serigne Touba.
Waaw.
Ndeysaan.
Yaa ñu ko joxoon daaw, joxaat ñu ko ren, dee ñu ko jox rek Mbacke Balla Aïssa.
Macha Allah.
Dee ñu ko jox rek.
Macha Allah balay sa.
Waaw fay bi.
Jërëjëf balay sa.
Ma ne ko boo koy joxe Mbàkke déwén, yàlla nañu ma ko envoyé vidéo rek.
Bilaay, amiin waay, yàlla nañ ñu ko yónnee vidéo, ñu fekk ñu ci kaw, ñu yónnee nu ko naan bàjjen a ngi di séddale ndox yi. Awali Ndiaye, barke Serigne Touba, gën a yàgg gën a wér, barke borom Touba. Xaaral ma daw ci sama cin la.